Dem na, jooyloo na réew mi. Seex Moodu dem na. Abdalaay Seex Moodu dem na, jooyloo na réew mi. Seex Moodu dem na. Borom daaru Seex Moodu dem na, jooyloo na réew mi.
Yaa jàmbaar, sëñ Sooy bi, yaa jàmbaar, tu es le meilleur.
Daaru Seex Moodu dem na, jooyloo na réew mi. Abdalaay Seen bàyyi Sëriñ Mbakke Seen, Seex Moodu dem na, jooyloo na réew mi. Akaba tasal turabal wara am xel mu tax ba ma way, ndax gis ci moom lu ma yem, Seex Moodu naam seet. Ba ma way si moom lu ma yem. Mustafa Sal turabal wara am xel mu tax ba ma way, ndax gis ci moom lu ma yem, Seex Moodu naam seen. Man woy naa la seen baayu Sëriñ Mbakke Seen, baayu Sëriñ Seex Gaynde. Man wajoo kadiya isam si ay suna Mbàkke ki Tuuba gi lay jooy, Seex bi naam see. Moodu Abdalaay magi Sëriñ Saaliw Seen, magi Sëriñ man wajoo kadiya isam si ay suna Mbàkke ki Tuuba gi lay jooy, Seex bi naam see.
Kii moo waral lii lépp, ndeysaan. Ngeen ñaanal ko bu baax, suñ borom ngeen ko kattanal bu baax, liggéey bii suñ borom nangu ko, barke Seexul Xaddim. Lii lépp moo ko waral. Yal na sëñ bi nangu, barke Seexul Xaddim. Saa borom fajal ñu aajo zaahiran wa baatinan, lu jafe yàlla na yomb, barke Serigne Touba. Waaw, ñu ngi Jurbel nii, Jurbel lan ne, Jurbel moom lan ne nii. Waa Saadatu Sibiyaan xasaayit ñoo nekk ñii waaja fa seeni siyaare ji sëñ Muntaxa di liggéeyal Serigne Touba bo tey jii ñu sentir siyaare ji sëñ Muntaxa.
Muhammadun Abdalaye.
Nañ Pastef gi ñu ci am ba ñu départ Dakar ba léegi, muy Serigne Mor mi ak Serigne Assane ak Serigne Modou Bale me.
Ñoom ay nooru daara yi ni lan yor, daa mel ni sax.
Xam te ne nooru daara yi bokk na ci li nga xam te ne Serigne Mountakha mi nga xam te ne fa lañ jëm.
Fii la ko sëñ bi doon
bokk na ci ay yitteem nga xam te ne moom safoo na ko lool, boo tax na ñoom ba ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci ak Jaalibatul Maraaxib mi nga xam te ne daanaka bokk na ci sama yëf ak wakaana xanaa li naa nasul moom. Dégg naa sànq ko durus ci ñoom boo sama xol xaw cee tooy lool. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom mu yokk leen, guddal seenu fan ba li ngeen yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ànd koog Sëriñ Souhaïbou, yàlla na ngeen ko ànd ak seen sago ak kattan ak xiwal gu yaatu ci barke Seexul Xadiim.
1913 ci la dëkk si fii kër gu mag. 1912 la fi ñëw, mais 9 premiers mois yi mi ngi ko def fële ci résidence ba, foofu la ko defoon daal. Mais nag waaye teewul saa su xëyee fi lay yendu si, di fi wéetal bu di fi jàmm boromam. Foofu nag mu daloon saa su ne mi ngi xat mbedd yi kenn.
Man wajoo kadiya isam si ay suna Mbàkke ki Tuuba gi lay jooy, Seex bi naam see. Kadiya isam se ay suna man wajoo kadiya isam si ay suna Mbàkke ki Tuuba ngi lay jooy, Seex bi naam see.
Yaay haysu naha Muhammadun Musa Muhammadun Abdalaay Seen def nga yow la la war bal sa baay taxi jinaan Seex Moodu Naam Seen Muhammadun Abdalaay Abdalaay aka baax Musa Muhammadun Abdalaay Seen def nga yow la la war tabal sa baay taxi jinaan Seex Moodu Naam Seen bayu Sëriñ Mbakke, bayu Sëriñ Seex, bayu Sëriñ Maam Góor Seen, bayu Sëriñ Baabu Mustafa daawtukum yaa sababal muslimina ma antiqdo min xuluxan Seex bi Naam Seen daaw Seex Moodu bal muslimina man antiqdo min xuluxan Mustafa man Seex mu ñaak solo mi di doom ci yow di sa jaam ayil ala faq di sun baay Seex mu daam Seen di doom ci yow di sa jaam ñu ngi jooy nun Seex Moodu Bale lewat rafet am xorom am ngorto am sutura jamaalu Yuusufa taban Seex bi Naam Seen borom daaru seen magi Sëriñ Saaliw Seen magi Sëriñ Seen Seex Moodu Bale lewat rafet am xorom am ngorto am sutura jamaalu Yuusufa taban Seex bi Naam Seen bayu Seex Mustafa, bayu Sëriñ Baabu Seen, bayu Sëriñ Matar Seen Mustafa lang ma digoon fes na ba mel ni bi janta Abdalaay Seen Abdalaay lang ma digoon fes na ba mel ni bi janta bayu Sëriñ Mbàkke Seen, bayu Sëñ Maam Góor lang ma digoon fes na ba mel ni bi janta bayu Sëriñ Matar, bayu Soxna Seen lang ma digoon fes na ba mel ni bi janta ku way nu way ku wayul jox nu nu way lang ma digoon fes na ba mel ni bi janta waaw waaw Seex Moodu lang ma digoon fes na ba mel ni bi janta fes na ba mel ni.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant bëgg mu siiw màggal, jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.